Ma d'accordul, dama naan d'accorduma. Et Ouzin, loolu defe naa mën nga ko témoigner de.
Non, dama koy témoin.
Quand je ne suis pas du tout d'accord, je le dis en toute honnêteté. Kenn tënku ma, waaye am na ñoo xam loolu fekku leen si. Gongo gongo gongo, man nekkuma si loolu. Parce que xam naa ni lépp doxul si réew mi. Lépp doxul ci réew mi, waaye li dox itam, nañ koy waxtaane. C'est tellement important. Premier ministre Ousmane Sonko, qui est le chef du gouvernement, mais mi ngi def ay effort. Te effort yooyu nag, ku ñu laaj yan ak yan ak yan la, ñu wuy si la si. Waaye doo dégg léeg-léeg ñu promouvoir loolu. Démb gis nga la mu wax ca magistrat yi. Xam naa di nga si ñëw, garaawul naa la naa bàyyi.
D'accord.
Waaw, naa bàyyi.
D'accord. Alors Ahmed, am na loo bëggoon daanele?
Waaw.
J'espère que noté nga ko pour bañ ko fàtte.
Waaw, noté naa ko.
Allez-y.
Waaw, xam nga nag sama kal bi moom nee na dafay fàttali. Mais Serigne, yow xam nga ne yow comme yaay sama professeur, xam nga ne bu ñu nekkee ci sujet bu ñuy fàttali li concerné sujet bi la ñuy wax. Bés bu ñu doon waxtaanee TFM, ma war a fàttali ay kàddu, ma amaana ma fàttali yu Badara Gadiaga, wala bu ñuy waxtaanee Macky Sall, bu ñuy waxtaanee délinquant financier.
Ah, pourtant TFM la ñuy
Non, xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw. Li ñuy waxtaanee TFM la xewe.
Waaw.
Waaye waxtaanee wuñu TFM.
Ah, mais fa la xewee.
Waaw, fa la xewe, mais li ñuy waxtaanee.
Ah, mais
yow mi posé question bi. Sénégal nga waxtaane ak li xew diggante émission ba jàkkaarloo Badara Gadiaga ak mu xewee TFM.
Ma laaj la si TFM.
Waaye waxtaanee wuñu ndax TFM day wax dëggam, waxul dëgg. Loolu benn la. Ouzin, seen teraanga gii ma toog, mën naa bañ a ñàkk bañ a d'accord ak seen teraanga, te li may d'accord ak yéen bëriwul, mais est-ce que day tax du ma fi toog?
Seen teraanga wala man?
Seen teraanga.
Ok, man nga dul d'accord.
Non, seen teraanga du may d'accord ak ñoom.
Kon man da ngay d'accord ak man.
Waaw, yow sax laa gën ëpp lu may d'accord ak ñeneen ñi, dirigeant yooyu. Léegi. Dégg nga, waaw, nga dëgg de, kenn du ñemee ay patron am de, ci ñàkk jom la bokk de.
Ñeme patron laa ragal dara ñaar la.
Ah, da ngay jéem.
Daan jéngu, man mooy taalibe sëñ Saliou nga la.
Léegi xam nga, bañ a d'accord ak waa seen teraanga jotewul ak dara ñëw toog seen teraanga dafi def, ça n'a rien à voir.
Dëgg la.
Ñàkk a d'accord ak Macky Sall démb daa war a tax forcément ma d'accord ak Ousmane Sonko tey? Jotewul dara di. Man mii 2012 ba Macky Sall bi muy wàcc 2024, daanaka liñ d'accord bariwul. Voté lu ma ko benn yoon, sama aqulaay taalaa laay wax, kenn fekk moon ci indi ma, mais musuma kaa voté. Moom ak Wade bañ demee deuxième tour, ma dugg sama xel mi jaxasoo, comme man libéraux yi moom li ma saf ci ñoom bëriwut, ma boole leen ñoom ñaar ci këyit gi dugal. Daa tax ma war a d'accord ak waa Pastef tey? Non, réew mi lañ dem ba tënk ne soo àndul ak Pastef Macky nga, wala soo àndul ak Macky Pastef nga. Demeewut noonu, am na ñu ci àndul ak ñaar ñëpp, man ci laa bokk. Te sama aqulaay taalaa laa koy waxee. Léegi nag bu ñu ñëwaatee ci sujet bi, parce que émission bii di jàkkaarloo ci émission guddi àjjuma yi moo fi jiitu, te moom lañ roy, moom lañ copier ñun ñëpp, daanaka ñun ñëpp. Émission bi bañ koy copier ba jon yàllay Macky Sall di wàcc, Macky Sall amu fa jàmm. Saa émission bii Papis, comment il Non, Papis chroniqueur ba.
Ablaye Der.
Diaw.
Papis Diaw.
Papis Diaw fii la daan toog. Pape Djibril Fall, Charles Faye, mennum waay ja nu mu tuddati?
Birima, Birima.
Birima mu Tanor, Ousmane Tanor Dieng moo fa nekkoon Benno Bokk Yaakaar. Buuba Nduur. Fii Macky Sall daaw fi dégg jàmm ak Fou Malade Y'en a marre. Fii Macky Sall daaw fi dégg jàmm. Ñii ma dégg tey ñëpp ñuy wax TFM saytaane la, TFM nii la, TFM naa la. Jamono boobu lu ñu doon wax? Jamono boobu lu ñu doon wax? Ñuy dem di dem di dem di dem ba média yu bari rëppeel ñëw jébbalu ci kanamu Ousmane mu sell mi, ne ko yaa ñu moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee yaa ñu moom. TFM lànk, ñu ne ay saytaane lañ, ku neutre complice ga. Loolu terme boobu lañ génne woon, attaqué ko fi ba loolu jàll. Xam naa ñu ne bu ñu yoree nguur, non, dinañ deltu ginnaaw. Ñu gis ne ñii bougé wu ñu yotaa fi taxawoon. J'espère que ñii dëkk sama koñ dinañ ma seetaan. Dafa am ay jëmmi jamono coowal groupe Futurs Médias gën a yëngu. Booba ñoom Mamadou ak Alsaan ñëpp a nga fa. Ma ne leen ñii ma nekk tout tànk fréquenté leen, xam leen, xam comment il fonctionne. Na réew mi yëpp di wax.
Na waa Pastef di taal seen kër, di taal groupe Futurs Médias, ils vont pas reculer d'un iota ci lu ñu nekk, parce que dama xam les personnes qui dirigent ce groupe là. Te Ouzin, li coow li bari bari laa la wax, duñu virgule, duñ ko arrière, dañuy sonn rek.
TFM du arrière.
Virgule, virgule laa la wax, du ko arrière. Régime bi ñëw dem ba ko fi, beneen ñëw dem ba ko fi. Xanaa ñi nekk dirigeant ya ma xam man ñu jóge fa.
Sénégal maintenant menacé na pour arrêter émission bi de, bu ñu arrêté wul.
Arrêté lan?
Maanaam dérive yi mu li mu jàpp ne ay Dérive la moom lu mu ci constaté quoi, si cas Badara Gadiaga.
Yan dérive? Yoon ne diw dafa yàkkataan, ñu ne daa yàkkataan, looloy dérive. Sénégal bu mënalee dara yoon, kon na dem tëj ko. Li kii wax, dama cee d'accord, waaye dañ koy wax ñi jiite. Kan ak kan a séqoon procès ba? Du Adji Sarr ak Ousmane Sonko? Waa te du loolu lañ anéantir. Waa saa yoo xëyee naañ Adji Sarr caga la, ne kenn du wax Ousmane Sonko client la wala moo yàkkataan. Aussi nañ wax dëgg, dañ koo anéantir, na ci ñëpp téye seen gémmiñ wala ñëpp di ci wax, ku ci wax ñu wax ci yoon, après mu xool nu muy def. Ma ne ku toog ci plateau laa wax, ne Adji Sarr nangam ak nangam ci lu ko concerné ci Ousmane Sonko, ma ne la Ousmane Sonko nangam ak nangam ak nangam, sama yoon ci Adji Sarr. Mais man damaa fee nekk pour ñu yemale ñëpp wala ñu sëmbaxloo ñëpp ci kàmb gi.
D'accord.
Léegi nag, pour Badara mi it, bu ñu tëjee émission bi, xam nga émission yu njëkk ya fi daan am keroog, yaa ngi doon fàttaliku janoo bi. Après façon yëpp nga xam ne daanaka jàkkaarloo lay signifier janoo bi. Face to face yooyu yëpp amoon na fi, jàkkaarloo bi. Après xoolante bi day am, boo tëj beneen am, bu xewi beneen am, ainsi va le monde. Li ñu war a nangu mooy nañu dem nangu ji contradictoire, tijji seen dënd bi, xam ne nit ñi dinañ leen critiquer. Ku ciy dem ci plateau nga yem ci thème yi, boo rombee thème yi, foo rombee nit ki xotti mu romb la sar dem. Looloy dëgg. Ouzin, ñun ñëpp dañoo am dignité, am famille, jóge ci kër ñëw ci plateau bi, war a dellu ci kër gi. Du ma toog fii, sëriñ ñaa di ma xool, ma koy xool, mu may xas, di ma saaga, di ko wax lu ma neex, ñu ne du ma ko tontu. Mu courtois, ma courtois, loolooy àdduna.
D'accord.
Parce que le respect, saa waay, est réciproque.
D'accord.
Et s'incarne. Yow yaa koy incarner d'abord.
D'accord.
Wan ne waa ji man jox naa la cër bi nga moom. Dama fay ñëw pour ñu waxtaane réew mi. Ñu waxtaane réew mi. Nga romb réew mi ñëw ci man, dugg sama kër, wala dugg sama worma, wala dugg ci sama jëmm. Man it ma romb ko rek dugg ci yow.
D'accord.
Fu mu yam neex. Léegi nag après ku mu neex nag nga dem ci xeex. Comme ni ñuy def nii yi ñuy déem a def. Dem ci xeex ba pare dóorante ba pare di woo sa papa naan papa. Papa kaay dimbali ma, mooy seen papa procureur. Naan jàpp kook woo kook naa nga ma am loolu nag moom du yëfi gor. Boo demee bay entamer combat, da nga ciy dem ba jeex te am jomu bañ a woo sa baay pour mu ñëw sotle la. Parce que mënoo di dem ci plateau ne sa nawle amul xam-xam, jàngul nangam ak nangam, saa yoo waxee mu duma la ci ay wax, après say ñoon jénn, say supporter xam ne amatuñu fuñ jaar, naan papa procureur wooy kaay dimbali ñu ci, kaay wax ci. Loolu nag du yëfi gor. Bu fi kenn woo procureur, kuy xeex na nga ko ñime wala nga toog sa kër. Loolooy dëgg tamit.
D'accord, bu fi kenn woo procureur, parce que tamit même le cas Ado Gningue ba léegi gars yi ñu ngi wax ni procureur na ko woo par rapport au texte mu bind. Bon, comme dañu nekk ci même sillage wàllu yoon ak wàllu woote, ñu bañ ci génn, moo tax may laaj Serigne Niang convocation ki nga xamante ni moom Madiambal Diagne, parce que lépp ci logique boobu la, benn publication bu mu defoon.